Ñëw ci bi pa ci wàllum njàng mi, jeexalee ko rapidement. Mooy nee nañ le 2 juin, ñi nga xam ne dañoo nekk ci classe d'examen dañuy démarrer. Loolu bi nga ko déggee, naka nga jàngatee nouvelle boobu?
Ah, man kay ba ma ko déggee, vraiment journaliste yu bëri woon nañ ma ne ma: Dame Mbodj, yow le 13 proposé woon nga lii, ñu bañ. Journaux yu bëri génn ko, presse bi ñëpp génne ko, parce que am na six journaux yu ma xam yoo xam ni woo nañ ma ne ma génne nañ sa proposition bi. Page entière lañ ma jox, ma wax li ma xalaat le 13. Le 13 booba ca laa ne woon bu fekkente ni ñaari solution moo am, mooy ci situation bi nekk nii, mooy nga décréter année blanche, mooy ni année bi yàqu na, mënatuma ko defar, wala nga ni dama koy baaxal waaye nga wut ay solution. Mais doon dama koy baaxal rek toog, wala nga ne dama koy baaxal ba noppi def ay solution yoo xam du solution. Léegi nag bi ñu waxee loolu, mooy déglu ministère bi. Le 11, Mamadou Talla dem ci benn émission, daa di fay wax ni Sénégal ñun sunu année baax na ak lu mën a am rek, année bi moom yàqu, année blanche moom c'est écarté, duñ ko xalaat sax ba koy def. Loolu ma jàpp ni fi mu ko teg mooy France. 3 fan avant muy def loolu moom émission bi, France, ministre de l'éducation bu France dafa génn ni ñoom seen année validé nañ ko. Donc te comme Sénégal moom bu France xiinee, Sénégal day taw, lu France def mu def ko. Man booba laa ne gars yi déglu leen. Léegi Sénégal génn moom it année baax na. 3 fan lañ ca teg, Sénégal ne année baax na. Waaw, léegi ma ne kon ñu ngi koy déglu ba xam comme baaxal na ko, léegi lan lay proposer comme solution. Mu daal di proposer ni pour mu baaxal ko lii lay def: xale yi dañuy toog seen kër, mu yónnee leen ay photocopie ñi amul courant. Ñi ci des mu créé benn télévision bu mu tuddee Canal Éducation, ab télé buy jàngale, nee na pour remplacer enseignants yi. Beneen bi mooy nee na mu dugal ci rajo communautaire yi, mooy rajo gox-goxaan yi, mu dugal leen ci, ñu lënkaloog RTS. Beneen bi RTS nga xam moom laa tudde man rien tous les soirs. Léegi beneen bi nag mooy mu daal di ñëw nag léegi daal di ciy dolli internet bi, maanaam benn programme bu ñu créé ministère ñu tudde ko Simen, ñu ne boobu lañ ciy boole. Waaw, ma jàngat de li Mamadou Talla wax, ma ni kii la ma ko tudde woon ndondi bu ñu daakaande mooy dëgg, kii xamul Sénégal. Yow ab ministre éducation bu xam Sénégal dina taxaw fii.
Lan mooy ndondi bu ñu daakaande?
Ndondi bu ñu daakaande mooy koo xam da ngay lagar lagari rek, yow xamoo lu xew, lu la waay def tooñ na la, lu la waay wax tooñ na la, parce que yow doo yow xamoo fooy taxaw.
Noonu nga tuddee seen ministère bi.
Waaw, effectivement.
Seen ministre bi.
Maanaam Mamadou Talla, xam nga moom dafa nekkoon France di moodu moodu, Macky gagné pouvoir bi woo ko, moom yoonam newu ci, ku ko wax dara tooñ ko, moom yoonam newu ci, kuy wax waxal Macky Sall. Xam nga li ma la wax, parce que moo ko fi woo. Moom ay moodu moodoom la doon gérer, ay association moodu moodoom la yoroon France, yaa may ay Mantes-la-Jolie yooyu di jaabante di seeti moodu moodu yi jafe-jafe yi am. Macky Sall jël nguur gi woo ko, mu ñëw mu jox ko njàng mi. Kon moom yoonam nekku ci tëñëx tëñëx gii muy def rek la mën def, mënta def leneen, xamul, yoonam nekku ci. Kuy wax waxal Macky mi ko jox. Xam nga lu ma lay xamal, man li ma gëm mooy que ni Mamadou Talla bu demee bay taxaw naan dañuy jàng à distance Sénégal, mooy wan ne xamul Sénégal, mooy mësta lekk ci cere ji ak dëxin mbëpp gi.
Mais est-ce que du
dem ca àll ba xam lu Sénégalais yi di dund xam.
Est-ce que loolu ça suffit tamit, jàng à distance, est-ce que ça
Dama ne la jàng à distance, États-Unis moo ñu gën a développé. Su doon mën naa nekk, Donald Trump du décréter année blanche. Xam nga lu ma lay xamal, Sénégal jegewu ko. Loolu waxi caaxaan la pour wax ko Sénégalais yi, pour nelawal leen, tout en sachant que benn cours du am à distance bu mën a yegg ci élèves yi, même bu dee ñu ngi koy def ci quelques télé. Léegi bu ko defee nag ñu mën caa sukkandiku pour organiser seeni élection, nax suñu bopp ñun Sénégal, parce que ñooñu ñuy jox ay diplôme te lan waroon a jàng jànguñu ko, c'est une catastrophe pour l'avenir de ce pays. Donc man li ma gëm mooy président Macky Sall ak gouvernement am léegi nee nañ le deux fekk si nañ ma man ci sama proposition ba ma defoon le 13 laa ko def ni nañ yóbbu classe d'examen yi ñu dem jàngi. Bu ko defee ñoom ñu sauver leen, parce que dans deux mois dañoo am examen te jàng à distance mënul nekk. Léegi nag bu ko defee nuñ ko lu tax ñu yóbbu classe d'examen yi kese ba ma koy proposé, man nag waxuma woon ñu xaar sax le 4, le 21 laa defoon sama proposition ni na élèves yi jàngi le 21 avril. Bu ñu demee ñu yóbbu classe d'examen yi kese ci école yi. Bu ko defee, pour joxe benn exemple nu ñu koy defee, école primaire bu dee six classes lañ, bu dee juróomi classes yi ñëwuñu, mooy CI, CP, C1, C2, CM1, ñoom ñëwuñu, CM2 bi kese moo ñëw, mais juróom benn maître yépp dañ fay nekk ci école bi. Ñu ne maître CM2 bi, yow yoroon nga par exemple 60 élèves, sa 60 élèves yooyu diviser ko juróom benni groupe, maître bu ne nga yónnee ko 10 élèves. Bu ko defee ku ci nekk am groupe bu ndaw pour que ñu mën a respecter la distanciation sociale au niveau de la classe. Ku nekk ñu teg la sa table banc bu table banc yi sore, parce que 10 élèves ci classe yu mag yi Sénégal am day mel ni kenn nekku fa. Bu ko defee ñu respecter dispositif de lavage des mains bala ñoo dugg ci classe bi raxasu, bu ñu génnee raxasu ba noppi, ñoom xale yooyu ñu takk seen masque.
Bu ko defee dinañ respecter la distanciation sociale et toutes les autres mesures barrières. Bu ko defee xale yooyu dañuy jàng, bu récréation jotee duñ génn seen classe. Bu école buñ bu cours yi jeexee, directeur école bi taxaw, jàngalekat bi leen yoroon taxaw, ku ci nekk ñu génn par groupe de 10 boobu ñu nekkoon ci classe yi, ñu séparante, ku nekk ñibbi. Loolu lañ proposé ñun depuis, wax ne nañ ko def à partir du 21, ñu bañ. Tey nag fekk si nañ, mais li ñu fekk siwul mooy xaar ba le 2. Lu ñuy xaar le 2? Comme léegi d'accord nañ ñu, ñun suñu proposition baax na, ñun CUSEMS authentique. Loolu ñu proposé, ñoom fekk si nan ñu ci. Naam, ci début bi Mamadou Talla da ko doon jéem a ñàkkal fayda. Bañ koy doog a proposé le 13, da ko doon ñàkkal fayda, naan non, ay classe d'examen. Gis naa kooku nga xam moo koy waxal, nga xam ne moom mooy le directeur de la formation et de la communication, nga xam ne comme ni ma ko waxee ci benn émission, moom lañ dénk fi ñuy tàggatee jàngalekat yi, alors que moom dafa soxla ko ko tàggat, parce que moom wax dëgg Yàlla, jàngalekat yi ñëpp wax nañ ni problème niveau la am, mais moom lañ jox formation. Xam nga ministère bi nag pëccëxoo moo fa am. Ministère bi ay ministre bu xamul dara ci njàngam lañ ko jox, ñi ko wër ay benn wii wii lañ ñoo xam ne dañuy seet lu ko neex rek ñu koy wax. Donc yaa may dégg. Donc man li ma jàpp mooy que ne aujourd'hui que fekk si nan ñu ci suñu proposition, mooy ñu yóbbu élèves yi nekk en classe d'examen, CM2 yi, troisième yi ak terminale yi, nañ leen delloo ñu jàng, ñu tas leen ci classe yi, ñu ne groupe yu ndaw. Loolu lañ proposé woon ñun depuis le 13. Léegi gouvernement bi d'accord na ci, mais li gouvernement bi wax mooy da koy pousse ba le 2. Ñun dañoo jàpp ne le 2, comme nee na le 2 tamit ñooñu kese ñëw, mooy da leen a bëgg a tas. Mais du leen tas léegi ñu def seen i cours bañ ñoo ñàkk loo waat beneen weer, moom laa lay wax.
Mais est-ce que du dañ bëgg xaar distance bi, affaire bi, jàngoro ji gën a wàcc, fekk le 2 fekk ñu gën ko maîtriser?
Mais contraire moo am.
Comme jamono
Déggoon ma wax, mais contraire moo am. Du ñoom nee nañ bés bu nekk kaa yaa ngi yokk, du loolu la ñu wax? Kon kay la tendance n'est pas une tendance baissière.
Mais d'ici le 2 lu ne xaj na ci.
Mais lu ne xaj na ci, mais ñoom le 4 lañ njëkkoon a fixé, du le 4 bii la ñu waroon a commencé. Mais du mu ngi nii sottiwul. Donc dama ni nañ bàyyi yëf caaxaan yi. Xam nga mag président Macky Sall lu ko nar a dal, li ko nar a dal mooy bi muy tëj école yi ci parax parax ak bañ a waxtaan ak ñi nga xam ñoo séq njàng mi, parce que daa toog ba mu nekk rek defub discours am ni tëj na école yi. Te bu ñu laajoon ñun booba du woon tëj bi, même bu ñu doon tëj duñ tëje noonu, parce que booba juróom-ñaari région ñi ngi Sénégal ci 14 yi yoo xam ne amul woon cas. Ñun amoon nañ ay solution, mais comme moom lépp lu muy def jaay doole la koy defee, du waxtaan ak kenn. Moo tax mu décision yi mu jëlagun ci xeex bi, moom président Macky Sall la nguur ak nguuram, décision yi mu ci jëlagun yëpp c'était des décisions catastrophiques.
Ok, Dame Mbodj, ñu bàyyi la, ñu bàyyi la.
Loolu lañ jàpp que vraiment la décision là di xaar ba le 2, ça n'a aucun sens. Comme xam nañ ne le 2 loolu lañ nar a def, mooy tas classe examen yi, nañ ko def léegi moo gën a wóor.
Ok, temps bi ñu amoon jeex na pratiquement, ñu bàyyi la nga def sa mot de la fin, résumé ko.
Waaw, ñun daal sama mot de la fin d'abord mooy sant la. Sant vraiment Sunugal 24.net, nga xam ni wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee, yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib ci net bi, ci ñi leen di suivre. Kooku kenn warantewu ko, yéen a ngi occuper seen place quand même ci champ médiatique bi. Loolu maa ngi leen ciy féliciter. Maintenant bi ma paree ci loolu, ma ni ren feebar bi fekk nañu 1er mai bii, feebar bi fekk nañ ci situation bu metti, mu gën koo yokk ba kenn mënta célébrer fête bi. Kon nag ñi ngi marsaw liggéeykat yi, mooy sa premier thème. Beneen thème bi nga xam ne comité bi koy gérer bi ñu ko dénk ak politiciens yi ànd ak ñoom doyuñu ma, parce que lépp liñ fi jëlagun comme ay mesures du ay mesures yu ma doy, parce que mënoo déclarer guerre ba pare doo teg plan de guerre. Ku déclarer guerre da ngay teg plan de guerre, te Sénégal tegul plan de guerre. Décision yi muy jël man doyuñu ma, daan nar a yàq suñu économie, réew mi nërmeelu ci kanam tuuti, xiif rey Sénégalais yi, te xiif moo gën a garaaw corona. Beneen bi nag mooy beneen mesure bi nga xam moom lañ jël pour le 2 juin, fekk si nan ñu ñun CUSEMS authentique ci lañ proposé woon depuis le 13. Waaye nag ñun li ñu d'accordul mooy lu tax ñu bëgg a xaar ba le 2. Ñun leen jàpp mooy buñ ko defee léegi moo gën. Bu ko defee yeneen élèves ya toogoon seen kër, bu septembre jotee ñu andiwaat leen ci école bi, ñoom it ñu rattrapé comme ñee seen temps, ñu jël ci force fonds force Covid 19 bi, ñu créé ay indemnité pour jàngalekat yi nar a wàññi seen i vacances mois de septembre, ñu jàngal yeneen élèves yi. Bu ko defee jàmm na ñooy ñu sauver ñaari groupe yi, mooy ñi am examen ñu sauver leen, sauver tamit ñi nga xam ne amaguñ examen. Bu ko defee fii balaa mi novembre ñoom it ñu def seen i composition, ñu valider seen année, ñaari groupe yëpp rëcc. Bu ko defee ñu xool nag beneen pexe bu ñuy jaar. Donc lii laa gëm, mais daal système bu leer bu ma doy muy ci ni ñuy gérer Covid 19 bi ak ni ñuy gérer crise école bi par rapport ak corona bi, man ñaar yëpp benn doyuma ci.
Ñaar yëpp benn doyu ko ci, ni ñuy gérer crise bi ak ni ñuy gérer corona bi yëpp.
Dame Mbodj la woon, moom mooy secrétaire général CUSEMS authentique, bokk itam ci G20, di koo xam ne dafay xeex ngir ñu sàmm ak yelleefu jàngalekat yi. Ñu koy jaajëfal ci disponibilité bi ba mu ñëw fii ci Sunugal 24, ànd ak ñun ci émission bi ñu doon jagleel 1er mai ak crise bi di coronavirus fii ci Sénégal. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen àndoon ak Sunugal 24, di jaajëfal sunu technicien Dóor waar mi nekkoon ci technique bi, Mahfous ak ñeneen ñëpp ñi jàpp ci réalisation bi. Jàngeen jëf, ba beneen yoon, incha Allah.